Samagal TV, mbokk internet yi, ni ñu ko defee woon daaw rek, waaye gis nga ren dañoo ñëw ci nga xam ne mooy fin bi, parce que dama bëgg a xam tey bilan wu Samir. Fekk naa ko nag ci liggéey mu may ma interview bi, ndax ci baaxam rek mu ngi doon yëpp xar bay dem, ndax moom instant bi moom du toog. Samir, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar doom de.
Baat bi dee na.
Waaw, dee na kay, dama xaw a sonn tuuti rek.
Oui.
Naka mu nag, ba lépp jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Ak sa.
Ah Samir, ñu xamee la Liberté 5, ah ci ban année yaa ngi ci ñaata année?
Ah moom def naa ba may nekk élève ba tey. Ah def kon ëpp na 20 ans.
Waaw.
Waaw, maa ngi Liberté 5 ba tey.
Macha Allah. Ok, Yàlla def chaque année Yàlla di def ngay nekk fii. Situation tabaski ren bi noo ko gisee?
Waaw, pour l'instant moom vraiment ah sant nañ Yàlla bu baax a baax, xar yaa ngi dem. Xar yu ndaw yi, bon, ils sont convoités fu mu toll nii. Bon, ñoo ngi xaar fii ak suba rek xool situation marché bi nu mu demee. Mais vraiment ah affaire gars yaa ngi jënd daal, gars yaa ngi jënd, macha Allah.
Noo gisee comme ren gars yi ñu bëri waxoon nañ tey affaire xont bi métti woon na ak xar yi ngeen yéen, surtout yéen xar yi ngeen di jaay dafa xaw xar yu mag lay nekk en général. Bon, nan nga gisee par rapport ak yeneen tabaski?
Waaw, bon, xar yu mag yi daanaka tey ren moom la ma si seetlu mooy suur moo des si ñoom, suur. Sentir ne dese nañ suur tuuti, mais macha Allah, Yàlla defal nañ ci tawféex saa su ne. Comme saa su ne vraiment yañ si jotoon am, waaw, mujjee nañ ko jox ba ñëpp am nañ borom, def naa macha Allah.
Ci problème nombre am nga li nga bëggoon yëpp?
Waaw, bon, waaw, satisfaire naa yenn clients yi, incha Allah, waaw.
Mais pas comme d'habitude quoi.
Non, si, comme d'habitude, xam nga rek mbirum sunu borom rek a mat daal. Waaw, te comme ñun ay doomu aadama képp lañ, te dañuy wut rek di ñaan sunu borom barkeel ñu. Waaw, noonu la demee daal.
Ok, kon Samir, à 2 jours fan nga toll ci livraison? Jeexal nga wala da nga toll ci livraison wala yaa ngi utiwaat am ñoo war a mottali?
Non, maa ngi livré fu mu toll nii, maa ngi livré. Nas mooy utiwaat nas. Nas waa.
Mbaa dafa yor lu mu attanul?
Teefanke la, teefanke la.
Nas dafa yor lu mu attanul. Kon lan mooy message bi looy wax éleveurs yëpp ci tabaski bi?
Waaw, moom daanaka damaa jàpp éleveurs yi lu mu leen di wax mooy ni xool te déglu message su ministre bi, ndaxte ñun éleveurs yi ñoo war a lijjanti bu ñu am autosuffisance en mouton tabaski. Te pour loolu ñu mën ko def, nañu joxante benn challenge, mooy maanaam tey ne éleveur bu nekk war naa génnee 10 xaru tabaski. Tey bu ñu ko defoon ñun ñii éleveur laadum yi, ku ne mën jënd fenn 10 wala nga xam ne 10 xar di nga ko mën génnee si tabaski, def naa lu bëri dina wàññeeku si manquement xar yi ñuy seetlu ba tax.
Samir, est-ce que yow am na yow làqoon benn béréb wala yow jógee sa bergerie?
Waaw, am na yu bëri sax daanaka maa leen yaa téyel sama bopp. Te booy xool ñooñu ñooy yu njëkk a jar.
Ah, yooyu njëkk a jar.
Waaw, ndaxte xam nga éleveurs yi moom da ngay bëgg lu rafet ak affaire yooyu, boo ko xoolee sa bopp rek, boo ko téyee ci xar boobaa di nga génnee lu mel noonu. Waaw, macha Allah.
Macha Allah. Kon bergerie Serigne Saliou, foo leen toll ci liggéey? Xam naa ni amoon nañ fi ñaari ndam yu mag, Terminus ak ki nga xam ni sa femelle bi jëloon Adam ba nu mu tuddati? La Diva. Looy waajaat?
Ah loolu moom dama lay woo invité la nga ñëw bergerie ba ni càmm ci.
Daaw ñëw naa fi pour dem bergerie ba mu xat ba ren bii après tabaski moom nañ waaj.
Ah waaw ah.
Samagal TV ñëwagul bergerie Serigne Saliou, du yoon.
Ah loolu moom du dëgg du yoon quoi. Du dëgg du yoon. Jar naa waajal de, boo fa ñëwee di nga gis la.
Boog Samagal kii moo nekkoon champion Adja Adam grande femelle 2020 rëy champ termine fa foo mu nga jëm rëy.
Saladam aussi jane na deuxième meilleur agneau.
Meilleur agneau.
Waaw.
Nga dem rëy jël lan?
Dem jël premier mâle adulte.
Terminus.
Waaw, demaat fi laa jël troisième.
Kon ñi ngi waaj leneen après tabaski, il faut ñu dem fa. Kon kontaan naa.
Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ loolu doom day, jërëjëf.
Jërëjëf, mais maa Liberté 5 ça va rek, sécurité tout.
Macha Allah, macha Allah, à part ndox ren moom tabaski moom ndox zéro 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 daanaka chaque jour ba ñu ñëwee ba tey. Ban fi nekk ba bu bëree bu gars yi bu ñu servir ndox bu bëree ba bëri matul ñaar yoon. Ah loolu moom lu métti la, ndox moom vraiment. Booy xool nii tey sama xarit nii wëggaguma leen tey si ngoon ba tey wëggaguma.
Te en général ndox bi fu mu daan jógee?
Ah instant yii non, citerne yi ñooy jàll di ko joxe. Comme mairie ak affaire yëpp, mais cette année moom c'est catastrophique waaw.
Loolu Yàlla na ci gars yi dégg bàyyi ci xel. Mu nekk lu mën Lu mën a ñàkk quoi.
année bii incha Allah.
Parce que ndox moom mënul ñàkk.
Essentiel, c'est essentiel ak xar yi waaw. Démb nee na la mun mujjee ñu mën siim sax ndaxte amoo ku ñuy jaay ndox mu ñëw sax xar yi démb noonu lañ toogee lekkuñu.
Te loolu éleveur loolu day metti ci xolam.
Ngooñ rek la xar yi lekk démb. Waaw, loolu moom métti woon na trop démb. Daanaka maa ngi fiy root, maa ngi uti fu may rootee ndox ba 4 heures 5 heures du matin. C'est pas normal quoi. Si ku am plus de 100 et quelques têtes moom yombul daal.
Merci Samir.
Merci à toi mon ami.
Nas.
Nas Samir nee na yaay teefanke bi de, nu mu demee noonu, da ngay góol wala?
Non, sa waay day tooñ rek.
Oui, naka liggéey bi?
Lépp jàmm. Oui.
Opération bi méttiwul? Métti na moom, fu mu métti moom ah.
Waaw, métti na moom, mais taw feex quoi. Xam nga gars yi moom, bu ñu demee ba demi finale bi rek, daanaka lépp jeex na.
Lépp jeex na.
Oui.
Moo tax ren dama ne xaaral ma bàyyi ba fin ba ma dem xool gars yi naka la fay demee ko.
Waaw, gis nga loolu sax ñun moo ñuy gënal, ndax xam nga bërki noonu la demee.
Parce que daaw dama ñëw Ma ne ren naa bàyyi ba fin bi quoi.
Oui, fu mu toll nii moom fekk nga ñu jotoon livré nii ay xar ba léegi nii ñu ngi livré. Samir bi nga tàggatoo léegi nii sax daa am xar yi muy livré nii. Man nii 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 daa am loowu xar bu mu war a demaat wuti ji nii. Oui.
Kon daal lépp jàmm.
Waaw, lépp.
Noo gisee prix yi, yow mi nga xam yaa ngi dugg di jënd ak a génn, noo gisee prix yi?
Waaw, xam nga xar nag moom mënut a yomb, te xar moom man jàpp naa ne dootul yomb Sénégal. Parce que pour mu yomb, il faut état bi jàpp si. Nu mu siy jàppee mooy il faut xont bi yomb, ba mbay bi jaar yoon pour xar mën a yomb. Xam nga ndax tey bu nekkee xar yi lu ñuy lekk aliment la ñuy lekk, te aliment bi mboq moo koy composé, ay dugub, ay blé et cetera. Xam nga ak ngooñ bii nii nga xamante ne xar yi moom la ñuy lekk. Tey bu ñu demee saa ngooñ di jar période Tabaski 6000 di jëm 7000, saako ripaas nga war ko jëndee ay 12 000 wala 13 000. Xam nga kon xar mënut a yomb. Waaw, moo tax xar yi métti na nag. Client yi nag ñi ngi casse quoi, non xar yi seer nañ, seer nañ, mais xar mënul yomb. Il faut ñu xamee kon noonu xar mënut a yomb, voilà.
Tant que dund baa ngi cher.
Non, fii ak dund baa ngi seer moom Sénégal.
Xaalis di ko jëndee dund chaque jour moom, ah, di ko jox xar dafa metti, ak entretien beeg sang beeg toppatoo bi, espace bi mu lay jël, c'est dur. Gars yi nag xamuñu loolu quoi, mais dañu defe ni xar bi dafay ñëw rek taxaw ni, mais fi mu jaar ba mel ni mu mel doy na waar.
Xam nga tey am na si sax ñoo xamante ne moom dañuy dem si luuma ya jënd, ñëw dàq benn xar bu nekk 2000 wala gën kaa bëri ñett. Xam nga te tey luuma ya rek boo demee tey boo xoolee da ngay jënd foofu xar, fay oto gàtt gàtt bu ne sans départ si loowu xar bi nga yor. Mais boo demee di nga paas mu ñëw, boo ñëwee sax di nga jël fay ay booy ñu sang. Xam nga piqueté toog xaar client yi. Xam nga mais soo ñëwee, xam nga tey ku jëndi xar, xar lekkagul si moom dara, boo ko rawee 1000 wala 2000 du xaar, dina la jaay. Mais am na ñoo xam ne moom ñu ñëw pour jënd moom, buñ ñëwee dañuy fay prix bu jaadu, ngeen juboo ñu dem. Mais am na ñoo xamante ne dañuy ñëw di sonde dem ba naan non bàyyi xar, gis nañ xar yu bari nañ coogi coogi fee fekk comme tey ñun nii tey yow sax da ngaa ñëw fekk sax xar yu bari dem. Ñun mun ngaa ñëw dugg si biir mbaar bi xool fekk xar yi nga gis ñu takkal ko des rouges yëpp jar nañ.
Waaw, xar yi naa nga naan xar yaa ngi fa.
Léegi nag bu ko defee da nga naan xar yi ah dinañ des parce que xar yi bari nañ yooyu noonu. Léegi nag bu ñu demee nag bañ ne nag suba la Tabaski, commencé nag livré na, dangay gis mbaar bi day vide.
Gars yi jël seen
Ñun nii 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 may waxee yow, boo xoolee ay set gën kaa bëri huit xar ñoom ñoo fi des, te ay catégorie bu xaw a mag bi la.
Macha Allah.
Waaw.
Kon lan ngay wax gars yëpp, éleveurs yi, sa mbokk yi, message?
Waaw, éleveurs yi man li may wax rek, parce que gis nga tey ñun ñoo war a jàpp si lu tax xar dootul manqué Sénégal. Ñun éleveurs, surtout nag éleveur laadum bi, dañoo war a investir si viande. Isa nga comprendre? Parce que tey man jàpp naa ne ku mën a jënd ay xaru million, xam nga mën a defar bergerie ay million, war ngaa mën a fexe ba am tool di produire ay xar yoo xamante ne pour viande la.
Macha Allah.
Isa nga comprendre? Ba pare tamit il faut nguur gi jug si abattoir yi, ñu bàyyi xar yu jigéen yu ñuy rey.
Way way way.
Comprendre lu ma la expliqué?
Macha Allah, un message fort.
Xar yi Xar yi jigéen yi fii ak ñu ngi leen di rey, duñ jóg si di jëli ji Mali xar wala ay Mauritanie ak yooyu noonu. Te Sénégal lu fi nekk si ay éleveur, ah, lu fi nekk si àll, ñun waruñoo dem di waliyaani feneen si ay xar.
Dafa leer.
Xam nga tey boo demoon tey si abattoir yi muy Seras ak yeneen kii yëpp, boo taxawee di nga lu mot 50 xar yi jigéen dinañ la romb yoo xamante ni dañ leen di rey.
Man kay toogul ma gis.
Waaw, te xar yi jigéen yooyu nag ñun si la ñuy amee, si la ñuy produire.
Ci la ñu war a def ay croisement ñu jur.
Exactement.
Ah, autosuffisance am.
Tey booy xool nguur gi, xaru laalu yu muy jënd nii di leen yóbbu si dëkk yi naan dañuy améliorer race, munoo améliorer race te amoo ay xari jigéen yu doy. Isa nga comprendre? Dëgg la, maal day baax, mais il faut tamit nga am ay xari jigéen yu doy.
Macha
Nañ bàyyi xari jigéen yu ñuy rey si abattoir yi. Waaw, te di wax tamit éleveurs yi nañu wut tool te investir si mbay mi ak xar yu nga xamante ne nañ dem uti ji ay xari jigéen, liggéey ay métissage.
Macha Allah.
Xam nga pour mën a tey boo seetloo Sénégal, pour man kenn dàqu leen lekk yàpp.
Dëgg la. Moom kay gars yi ba ñu defee étude bi moom bokk nañ ci dëkk bu dàkk consommer viande.
Sénégal kenn Tey léegi dem nañ ba koy takk sax da ngay jënd nag, jënd xar. Booy ngénte xar, booy tudd xar, xam nga booy ngénte xar, booy tudd xar, xam nga booy anniversaire xar.
Lépp looy def xar, des fois sax nga toog say gan seet si la sax, xar ngay jënd.
Te tabaski kër bu nekk ku nekk
Tabaski léegi ñu am jabar ak ñu am jabar, ñëppay tabaski. Waaw, kon loolu tamit il faut gars yi kii si daal.
Merci Nass, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Waaw, di la bëggee rek, bàyyi nii si yoon war a dem wutiwaat ay xari ndaw. Xam nga, amal jàmm rek yow.